Càmm nag, xam nga mbay ak càmm moom benn la. Chaque jour mu wax ko fii. Moo ni damay def élevage te doo may doo bay. Aussi tamit boo dee bay, pour nga def élevage dina gën a yomb, ndax li ngay bay ci ngay dundalee sa jur. Moment bi, honorable, ñu toll ci wàccaayu tabaski, mu doon slogan boo xamante ni chaque année day ñëw ci ñun. Bu ñu Mali ñëwul wala Mauritanie ñëwul rek, xel yi du dal. Pour yow, ban stratégie lañ war a mën a jaar ak ban yoon lañ war a mën a jaar ba loolee wàññeeku ci biir réew mi?
État bi rek ko mën a wàññi.
Ci naka?
Waaye du ñun. Ñun dañ daan yar ay xar tabaski. Kër gi ñëpp am tabaski. Ñu ci bëri ñi daan jënd tabaski sax bëriwul. Parce que lum néew néew, kër goo dem, jigéen ña, góor ña dinañ yar lum néew néew ñetti xar, ñeenti xar. Nga xam ne jigéen ñi sax dañ daan ut xar, wallaay asim, tabaski di ko may seen jëkkër yi. Jëlal suma béy bi tabaski, jëlal suma xar mi tabaski. Xar yi dañuy fanaan a wër ba bër set. Am semaine doo gis sa xar, ba sa xar dellu si naan nga jàpp sa xar. Kenn du ko yóbbu, kenn du ko rey. Dégg nga, su fekkee ne nag léegi sàcc amatut. Sàcc bu njëkk daf daan takk nit ki mu nelaw, mu dem yoon ndànk jël yóbbu. Boo ko déggee balaa nga ko déggaat Yàllaa xam. Léegi sàcc amatut, siif amatut, rey nit moo am. Kan moo mën a dindi loolu lu dul état bi? Yow boo denc sa géttu xar, ñu indi oto jël ko yóbbu. Indi ay jaasi. Ah, jël xar ma yóbbu. Léegi-léegi nga jàpp sàcc ba, buñ ko tëjee 3 weer ñu bàyyi ko mu dem, ngay taseeg moom ci mbedd mi.
Mais yow yaa ngi ensemble tey jii vol de bétail bi am na daan yu metti yoo xamante ni état bi teg na ko ci. Pour yow ba tey daan yooyu dafa woyof wala tey liñ ci war a jubluwuñu ci carrément?
Man xam nga daan sax boo ko dee jëfoo baax na, waaye dafa am loo xam ne sax daanam dafa war a nekk loo xam ne lii soo ko defee kenn ku ko gis mbaa mu dégg ko dootu daan kenn. Parce que tey boo nekkee sa kër, man député laa.
Ah, criminalisé Wala pour yow loolu dafa tuuti?
Man député laa. boo nekkee sa kër Ma ne lu waa xam nga même bu tuuti woon te nga doxal ko am na solo.
Ah, maanaam dañ ko doxalul.
Bu tuuti woon te nga doxal ko am na solo. Bu tuutee te nga doxal ko am na solo, bu réyee te doxaloo ko amul solo. Parce que tey soo seetee foo koo fi gis mu ne man jullit laa. Dégg nga, man jullit laa. Waaw, naka nga mën a nekkee jullit te sarta jullit yi doo ko doxal?
ba pare di
Ndax tey yërmande, sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh waxoon na ne mënu leen a ëpp yërmande Yàlla mi nga xam ne moo ñu bind, wàcce ñu ci kaw suuf. Dégg nga, indil ñu ay àtte. Yàlla moo ne képp ku rey nit te teyu ko ñu rey la. Képp ku jam nit paaka te teyu ko, nañ natt jam-jam ba jam la ko. Képp koo xam ne sàcc nga, nañu dagg sa loxo. Ñun tey bu ñu aji Màkka, Màkka la ñuy dem. Bu ñuy julli Kaaba ga la ñuy dàkk. Yonent bi Màkka la dëkk, mujjee Medina. Alxuraan bi wàcc yépp, benn saar bu ci wàcc Sénégal amut, yépp Màkka la wàccee. Dégg nga, kon kuy defar sa jumaa wala sa jàkka da nga naan jublul xablu xibla. Su fekkee ne nag ñun ñooñu lañ yaakaar, atte yonent bi, atte alxuraanu karim, atte Yàlla, loolu doxaluñ.
Kon daal na ngaa bëgg a wax ni képp koo xamante ni sàcc nga.
Mais nga gis ma yeggali Ma yeggali.
Waaw, ñëwal.
Nga gis nit ni jigéen mel, waxuma la góor, jigéen moo ëpp yërmande góor. Nga gis koo xam ne jàpp jigéen rey ko ci tayeef, ci lu ko neex, def ko lu ko neex ba pare rey ko, kooku nga bàyyi ko muy dem. Loolu li ko gën a garaawal ci la bokk.
Ça veut dire que Laisser aller moo am ci dëkk bi en fait.
Nga ne?
Bu ñu tënkee li nga wax.
Dañu bàyyi nit ñi kenn ku ci nekk li la
Waaw, mooy loolu. Man li may wax, lépp lu may wax dafay am fu ma ko teg. Tey man député laa.
Yow daal fi nekk nii, honorable, na nga gis ni sàccum jur gi tey jii bokk na ci li gën a andi problème bi ci biir réew.
Sàccum jur gi la. Ñaareel bi, sàccum jur gi kenn
Mais est-ce que tamit production bi doy na?
Yow tey yaa ngi Dakar, mais production bi léegi yéen da ngeen di wax production état bi li muy def ku ko gis mënut lu ko paase. Ku ko gis, mais lan la def?
Lan la def?
Comme gisoo ko duma la ko wax. Parce que yaa ngi gis.
Non, wax ñu ko.
Déedéet, non, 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 déedéet, dama ne ko parce que dafa am loo xam ne man dama ko dul wax. Li may wax, li ma gëm lay wax.
Honorable, May ma information yi nga am.
Honorable.
Waaw.
Man mi toog fii mën naa ko bañ a am. Wala donte su ma ko amee, xëy na journaliste la, sénégalais lambda bi toog di seetaan ci télé bi bëgg naa information.
Merci, merci.
Mais ñun li ñuy def ripaas. Tey état bi Ni mu dimbalee nit ñi ci seenu njëndum diwlin, seenu jëndum ceeb, seenu jëndum nangam, noonu la dimbalee nit ñi ci ripaas yi. Demal ci fi ñu jaayee xar yi, demal ci fi ñu jaayee.
Dafa demee boor de.
Mais ñi ko bëggul, xam nga ki bëggul a gis Non, ki nga xam ne bëggul a gis sa jëf du ko mos a gis.
boor de. Non, honorable.
Déedéet, xam nga rek.
Waaw, léegi ñëwal ci lépp.
Xam nga li ñuy wax mooy li ñuy wax ci la am solo. Xam nga man toujours dama leen ne li may wax, li ma gëm laay wax. Gis nga état bi, benn état ba àdduna sosoo ba léegi, waxuñ ne moo yor xari jàmbur yi, moo yor këri jàmbur yi, moo yor seen dépasse, moo yor seen néeg. Léegi Sénégal toll na foo xam ne ku ci kobo sa jabar guddi mu bañ sax, boo xëyee ne sa yaay Macky Sall la moo wax ak moom. Dégg nga, ku ci xëy amoo ndékki ne Macky Sall la. Ku ci takk ngoro, ngoro ga tas, ñu ne Macky Sall la yàq réew mi. Waaw, léegi fan la nit di muccee?
Honorable.
Parce que nit ku ne yaa war a yor sa kër, yaa war a yor sa xar, yaa war a yor say béy.
Waaye Macky
Képp ku jënd ay xar, Macky Sall mënu fe. Mais li tax ñu teg ko fi mu ngi koy def. Li tax ñu teg ko fi mu ngi koy def.
Lan yombalal Sénégalais seen
Mais lépp seen lépp yomb na, lu leen neex wax, kenn du leen jàpp, kenn du leen duma, loolu yombul.
Waaw, mais xar
Fi mu ne lu leen neex wax, lu leen neex wax, lu neex waay wax, lu neex waay wax.
Honorable, tey man waxuma la waxi ma Samba, waxuma la waxi ma Demba, waxuma la waxi Macky Sall. Waxal tey jii dañuy dëgmal tabaski.
Waaw.
Yow doomu sàmm nga, nekk nga ci àll bi.
Waaw.
Lan moo tax chaque année tey jii foog nga jox ñu ay information, wala foog nga jox ñu ay stratégie, wala foog nga andil ñu en tant que doomu càmm, yow di doon sàmmkat, naka la ñuy war a mën a def ba tey jii ñun ñuy am tabaski bu doy? Bërki démb rek lañ ne 5300 moutons war naa jóge Mali ñëw ci biir réew mi. Ñëpp def ko événement. Man dama ko mititlu, ndax tey jii waruñoo dépendant tey ci Mali wala Mauritanie. Te ñu ne ay doomu sàmm lan, ñu ne ay éleveur lan, ban stratégie ak ban système? Sàcc gi wax nga ci, mais ci beneen façon ak ci naka la ñuy mën a produire ay xar yu doy?
Ba ma juddoo ci sama baay doon ko dund. At mu jot mu tabaski. Bi ma amee jabar ba léegi, at mu jot ma tabaski. Maa ngi yore ay xar, samay yaay ak samay baay ñi ma war a jox tabaski, at mu jot balaa tabaski ñëw dama koy fag.
Yow yaay produire xar yooyu?
Maa ku su ma leen produire, ku leen di produire? Macky Sall.
Loolu lañ bëgg waxtaan.
Man maa leen di utali ngooñ.
Waxi Macky Sall nan waxtaan.
Maa leen di déglu rek, man maa leen di utali ngooñ.
Voilà, mu ngi noonu.
Maay jënd ripaas.
Voilà.
Ajuma ko ci kenn.
Ñaata nga daan jëndee saako ripaas bu njëkk?
Ma ne ñaata at laa amoon ba ma koy jënd? Léegi maa ngi ci 70 at nangam. Ba ma koy def maa ngi am 20 at ak 15 at. Ak ni may yokkoo la lépp di yokkoo.
Waaw, loolu la.
Ah, kon
Mais changement bu Changement bu rëy boobu nga daan jëndee, nga daan jëndee saako ripaas ay 1000 francs ki 2000.
Mais changement boobu ci ñun la. Ci ñun la. Waaw.
Nga dem ba tey jii saako ripaas di jar ay 8000, ñu dem ba ci yàgg ñu naan ay 10 000 ak 12 000.
Dana Mais loolu ba Senghor nee fi ba léegi ñu ngi ci loolu la ñuy dund.
ay 13 000.
Bu njëkk dañu daan bàyyiloo.
Il faut Nga wax ñu sa Waaw.
Déglu rek, bu njëkk. Xam nga li ngeen may laaj. Li ngeen may laaj ak li may wax man mooy nit ku ne.
Voilà.
Ni nga yoree sa kër, kee yoree ko jabaram, nga bañ koo wéer ci kenn te nga wéer ko ci sa bopp.
Xam naa dëkk bu metti moom nit ñee ko teg seen
Dëkk bu métti moom, ku liggéey da nga sonn.
Ñoom ñu seen dénk ko ay Ak seen ñu mu teg gouvernement.
Ku liggéey ku liggéey da nga sonn. Ma ne Président su bonoon, président su bonoon, yéen da ngeen di wax askan
Ñoom fi ne nii
Kenn waxul ni dafa bon ba tey.
askan wi ñoo fal président de la République.
Non, j'ai l'impression que
Askan wi ñoo ko fal, déglu rek, askan wi ñoo ko fal.
Honorable xam ne
Xam nga toujours, xam nga su ma fi géejee, su ma fi ñëwee dama fi géejaat ay at, danaa wax lu neexul président, danaa wax lu leen neexul.
Défensive, dañuy ñëw, dañuy waxtaan, dañuy waxtaan président.
Ah, li ngeen wax, lu ngeen wax ma ne waaw.
Non, wax ñu loolu, débat la.
Waaw.
Mais il faut pas être sur la défensive. Président Macky Sall, ce président la, suñu président la, ñun ñoo ko fal.
Déet, suma président la man.
Non, ce président la. suñu président la, ñun tamit ñun Donc faut pas être sur la défensive.
Man, waaw. Yéen kay seen président yi bopp ngeen. Waaw.
Bu ñu la laajee da ngay tontu rek.
Mais
Mais bu jàpp ne xëy na ñun dañu contre.
Mais mooy li ma tontu. Xam nga may tamit soo may laaj, soo ma laajee li ma xam dama ciy sawar.
Pas ça.
Dama koy wax moom.
Léegi ñëwal rapidement.
Wax naa leen ko, xam naa li ma wax. Ku yar jur ku ne yaay uti li koy dundal. Ku yar jur ku ne, buñ jaayee saako 50 000 ripaas, yaa yar jur util 50 000 nga jënd. Soo amee sa tool boo sàmmee say jur, nga sàmm leen, ñu sàmm leen. Li am solo nag mooy jur gi nit mënatuñ koo am parce que càcc gi dootoon sàkk siif la. État li ñuy wax dafa war a am yoon. Yoon mooy justice.
Kon Macky Sall daal.
Waay waay, oy ma bu ma wax Macky Sall, soo xam nga man soo waxee loolu da nga yàq wax ji.
daan
Bu ma wax, non, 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 bu ma wax waxi Macky Sall, non, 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 xam nga déedéet, kon nag bu leen bañ ku leen ci
Yaay wax
Mais c'est le président.
tontu. Kon bu leen bañ ku leen ci tontu.
C'est l'État.
Wa non, non, da ngeen may laaj.
Tey jii moom la ñu teg Faluñu kii, moom la ñu fal.
xam nga bu ngeen bëggee débat bi neex. Abdou Khoudoss, Abdou, xam nga su fekkee débat buy jëriñ doomu aadama yi la, man ma mën a wax dëgg li ma xam. Da ngeen may bàyyi ma wax li ma xam.
Waaw, léegi
Ma yem ci li ma xam. Mais bu ngeen ma bëggee dugal li ma xam ci jur gi, wax naa leen ko. Nee naa leen jur gi.
Dañoo bëgg xam li nga xam ci li nga xam ne Mbaye Balaye laaj na la ko, may que ne Tey ngay togg sa kër di seen ministre bi ne ñu ngi xaarandi nangamuy Xar.
Xar.
Te yow nga jàpp ne Sénégal gi
Ñu war a jóge Mali.
Kooku ministre bi la engagé. Man engagé wu ma.
Mais amoo ci xalaat.
Déedéet, engagé wu ma, aw ma ci xalaat parce que non, parce que boo ñëwee naan danañ am 100 xar, danañ am 50 xar. Su ñëwee naan xar yi dañoo yomb, xar boo xam ne jarul sax 10 000, boo ñëwee ñu ne la 30 000, est-ce que yooyu xar yomb nañ?
Yombul.
Ah, tey foo waxee ci jaaykat yi ñu naan la xar yi yomb nañ. Xar yaa ngi commencé ci fukki, xar mi ñu lay jaay 10 000 jaralu la 4000.
Xaru 50 000 amatul.
Ah, est-ce que loolu jaral na xar mi ñu lay jaay 10 000 jaralu la 4000?
Xëy na moo andi jafe.
Mais boo loo amul kay da nga koy jéggaani, kuy jéggaani daay sonn.
War a mën a def ba bañ a jéggaani?
Naka lañ war a def mooy état bi taxaw ba jëlee fi càcc gi.
Càcc gi.
Nit ñi taxaw ba nga xam ne lum néew néew tabaski 12 weer la. Léeg-léeg sa lekk des, léeg-léeg sa leneen des, nga jënd xarum 5000 bàyyi ko sa kër. Soo deselee sa lekk nga jox ko. Bu tabaski jotee di nga am xarum yafal moo xam ne jar na 250 000.
Est-ce que du aliment bi cher gi mu cher?
Waaye aliment yorul xar. Nit moo yor xar, mais aliment yorul xar.
Mais xar tam lu muy dundee?
Xar li muy dundee borom a koy dundal.
Lan la koy Lan la koy dundalee?
Macky Sall mooy dundal xar yi. Mais li mu koy dundalee mooy di ut ngooñ di ko jënd, di ut ñax di ko jox.
Léegi Jàppandiwul ci moom nag.
dégg nga, bu deselee lekk jox ko. Waaw, ku jàppandiwul ci moom looy wutee xar? Koo xam ne li ngay dundal mënoo dundal xar, looy doyee xar?
Ah waaw, tey macha Allah.
Ku mënta dundal xar, looy doyee xar?
Honorable, tey ci lancé bii nga nekk nii, ci lañ bëgg a waxtaane. Tey ñun ñi ñuy seetaan ñoo xamante ni tey jii yaa leen ëpp xam-xam ci élevage. Wala tey jii li nga dund, waaw d'accord, li nga dund ci élevage ñoom dunduñu ko. Wala tey stratégie bi nga xam ci càmm ñoom xamuñu ko. Foog ñu orienté leen pour yow ci sa expérience ak ci xam-xam pour ñu wax leen loo xamante ni ñoom dinañ ci mën a continuer. Ndax boo xoolee chaque année, chaque année tey slogan bi dafay ñëwaat. Ñu ci bëri dañuy tiit bu Mali ñëwul wala bu Mauritanie ñëwul. Fii ay at yi di ñëw, est-ce que ba ñu juddoo ba tey dañuy xaar Mali ak Mauritanie? Fekk ay at di ñëw, foog ñu am yoon wu ñu jaar, foog ñu am benn système wala benn stratégie boo xamante ni carrément fan lañ war a mën a jaar pour di mën a produire ay xar. Na consommation bi tey jii li ñuy jëfandikoo ndawal fii ci biir réew mi dafa bëri. Màggal am na fi, gàmmu am na fi, ngénte yi, ceet yi, tey jii li ñuy jëfandikoo ci ndawal dafa bëri. Dafa jot tey jii ñu am benn stratégie boo xam ak benn système boo xamante ni dañuy am ndawal comme ni ñu ko soxlaa.
Waaw, kii am ndawal comme niñ ko soxlaa moom du wuti ndawal denc ko. Kii ku bëgg di lekk ndawal foo toll fu ne.
Kon ñu sàmm.
Nga yar ay ganaar, di jënd ay xar di leen denc.
Di sàmm.
Ni nit ñiy def. Man daaw indi naa fi 100 xar ak 8.
Macha Allah.
Leer na ñëpp, deele naa fi lu man 40 xar. Dund bi daf ma mujjoon sonal. Dégg nga.
Mais xanaa bayoo woon ñax.
Dégg nga, damaa mujj delloo 80 xar. Ku bayul gerte di nga bay ñax. Dégg nga, 80 ay xar. Maa ngi dese xar yoo xam ne wallahi asim maa ngi leen jënde woon mbir kilaan daaw. Bii 200 000, 250 000, dese naa ci juróom-ñaari xar ñu ngi suma kër. Su ma leen doon jaay tey ak lu ma leen mën a jaay du ma ci am bénéfice. Dama leen mujj yar bàyyi leen ca kër ga ak yeneen i xar di ci sonn. Xaaruma ci kenn. Maay lijjanti suma ripaas, di lijjanti suma ndax di leen indil, di lijjanti suma ngooñ. Tey maa ngi mu jëndoon naa lu mat 100 sac ngooñ. Saako bu ne 3000 francs, léegi maa ngi jënd saako ngooñ 5000 francs. Parce que fekk tabaski li ci des bëriwul.
Mais li ngay wax nii, honorable, yow en tant que député mën na laa arranger parce que am nga yeneen ci ay recettes, am nga sa salaire u député.
Waaw, yow de mënu laa arranger, yow de amoo salaire.
Am na góorgóorlu boo xam ne ni lii ngay wax nii su la déggee dina xam ne waxaloo ko. Am na góorgóorlu boo xam ne mi ngi toog ci këram di sàmm te deful lenn lu dul sàmm pour dund.
Mais kooku Yàlla nga koy dundal de. Amul kenn ku fi dund te du Yàlla moo la dundal. Kooku Yàlla nga koy dundal.
Yàlla bay sa
Ak ku bayu sa tool doo dund. Bàyyi leen, dem leen wut tool bay ko. Ku fi bayu sa tool doo dund de. Yow mii yaa ngi fayeeku, kii mu ngi fayeeku, keneen a ngi fayeeku.
Macha Allah.
Awaa masha Allah, kon kay amu ba ana wax ba. Ñi bay ñu ngi commencé.
Xam nga tey Salma, ñu ngi jëm ci tabaski. Tey jii li ma ci mën a wax tey mbokki téléspectateurs yi ñi nga xam ne ñu ngi seetaan, honorable mu ngi koy wax, li nga xam ne chaque jour ma wax ko tamit fii, li ngay soxla toujours pour di ko jëfandikoo da nga koy produire. Tey doo croiser les bras toog xaar, tey jii dafay metti ci yow. Kon tey muy Sénégal fii doo tollu nan foo xamante ni waratuñoo xaar Mali wala ñuy xaar Mauritanie. Nañu dem sàmmi, nañu dem ci àll bi sàmmi. État tamit na yombalal nit ñi seeni jumtukaay wala li ñuy jëfandikoo pour mën a doxal seen liggéey ni mu waree. Ndax tey aliment seer na seer boo xamante ni carrément entreprise yi koy produire fii lañ nekk ci biir réew mi.
Xaw ma li ñuy jéggaani di ko andi di ko produire aliment bi moo seer. Xaw ma taxe yeen leen teg moo metti. Mais ak lu ci manti am, noor nañoo yombalal tey dundub jur gi éleveurs yi, ndax metti na ci ñoom. Éleveurs yi tamit bu ñu toog di dépendre tamit ci ripaas, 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 nañu bay ñax. Xar li mu gën a soxla maanaam mooy xar day duñi. Ay ruminants lan. Tey jii dañu bay ñax. Ñax dañ koy ji comme ni ñuy jiyee gerte. Ñax dañ koy ji comme ni ñuy jiyee dugub. Bul toog rek ne damay xaar ñax mi, Yàlla bu tawee ma dem gub ñax mi ci àll bi. Technologie bi avancé na, àdduna avancé na. Am na ay ñax yoo xamante ni dañ koy ji ci espace. Tey boo ko daggee mën nga koo dundal sa jur at. Tey boo demee ci yeneen réew yi, na ngay gis foofu dañuy bay ñax. Après dañ koy góob, bu ñu ko góobee mën nañ ko denc un an di ko dundalee seeni xar. Foog ñu wut benn stratégie wala benn système boo xamante ni tey jii moom la ñuy gën a yombal pour di ko dundalee suñuy xar. Mais tabaski ji ren moom, ku la fi wax, muy ministre, muy ku mu manti doon, xar moo mënta yomb.
Dégg nañ ko sax.
Xar moo mënta yomb.
Démb muy wax lu ni mel.
Xar moo mënta yomb, Salma, ndax parce que tey jii nit ki du dem, coro mu ngi koy wax sànq. Nit ki du dem toujours ñu ne ma damay jàppal tànk éleveurs yi wala dama leen di faral. Nit ki boo ko jigee di xam li muy dund chaque jour, appoo ko xam-xam, daxoo koo wax, nga mën koo waxal, boo waxul dëgg ji tey jii bàkkaar la. Nit ki mënul di tey di jënd ripaasam lu seer, di jënd ngooñam lu seer, di ci sonn. Tey honorable wax na ko. Xar ya mu jëndoon daaw mu ngi leen yar ba ren te mënu ci am bénéfice ren. Éleveurs yëpp loolu la ñuy dund. Ndax lan? Dund gu seer. Ndax lan? Kon nag askan wi bu leen kenn jaxaseeg tey jii éleveurs yi, wala ñu ne dañoo aj xar yi wala dañoo yokk xar yi.
Est-ce que mën nga ma may foofu tuuti?
Ñëwal, ñëwal, ñëwal.
État bi dafay def ba def loo xam ne day presque day dimbale ñi lor ñi. Parce que éleveurs yi ñuy indi xar yi di ko jaay. Mais seen métier la. Mais bu ñëwee duñ fay juuti. Duñ fay fi ñuy jaayee xar yi. Duñ fay dara. Te lu leen neexee jaay. Parce que ndimbal li boo ko seetee, éleveurs yooyu ñoo ci ëppale ñëpp. Bu fekkoon ne yooyu yëpp defaluñ leen ko, ñu fay liñ war a fay, danañ jaay xar yi liñ leen war a jaayee. Mais yow su fekkee yow sa xar fayoo fi nga ko yeew, daanaka ripaas bi nga koy jox dañ la koy wàññil. Kenn du la laal. Te yow lu la neex jaayee te kenn du la wax ne jaayal prix bii. Loolu tax nit ñi sonn. Kon kooku état bi moo ko waroon a xoolaat, régler ko.
D'accord.
État défense la, waaye nekkul kuy dundal. État dafay aar doomu aadama yi. Kenn ku nekk fa nga jëm nga yegg fa ci jàmm. La ngay dundee nga jot ko ci lu yomb ak ci jàmm. Waaye nekkul ne nit ñi dañuy ñëw rek, kenn ku nekk nga defal ko lam bëgg ba mu jeex takk, ñii la ñu bëgg des. Loolu tamit nekkul état. Dégg nga, état da ngay tëddee njaaxaanaay, kenn ku nekk nga jox ko la moom ci réew ma.
Am na solo.
Loolu mooy yoon.
Honorable député Malaw Sow, am na solo. Et je pense que Mbaye, waxtaan bi amoon na solo ci wàllum élevage.
Waxtaan na solo, am waxtaan wi amoon na solo trop ci wàllu élevage ci tabaski ji, di ñaanal ñëpp am xar ak jàmm ak salaam. Nit ñi tamit nañu xool kenn ku ci nekk selon li nga am, li nga man, li nga tollool, nga dem jënd loolu. Ki am xaru 1 million na dem jënd ak xaru 1 million, ku am xaru 100 000 na dem jënd xaru 100 000. Te daral boo fa demee, bàyyi nañu nit ñi di bàyyi yor 150 000 teg sa bët ci xarum 300 000. Dañ lay tafu wala nga yendu fa. Man daral du may dem di daral, du ma fa def une heure de temps. Ndax xam xar bu ci nekk, xamal li mu war a mën a jar, li mu méngoo, nga dem jënd ko, daal di dem sa kër daal.
C'est important. Loolu am na solo bu baax a baax. Bu ko defee Awa Condé, mën nga jege si rek ñu jëli ji seetlu tout de suite dikk faram fàccee ko.
Xar yu ndaw yi daal ñemewuñu ko yóbbu ci kër gi Mbaye walaay. Loolu tam foog mu